رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki Dak Médina ak mbokki internet yi, ni ñu leen ko waxee woon, bu leen toxal seen ak seetaan. Oustaz Malick, Oustaz Mouhamed Mbaye moo dellusiwaat léegi, moom laa indiwaat léegi, incha Allah ñu fas yéene yeggali, incha Allah, fi ñu nekkoon. Oustaz, waxtaan wi fi jaar am na solo trop trop. Dugg nga fu ne, mais Oustaz, xam nga lu ma bëgg ñu ñëw mbirum sëy. Jamono bi sëy yi dañuy gaaw a tas trop, dañuy gaaw a tas trop. Xaw ma nag ndax ci góor ñi la, xaw ma ndax ci jigéen ñi la, mais daal bu njëkk daal ni nga daan seetloo sëy ni mu daan demee ak léegi sëy yi ni mu demee, Oustaz, dafa amute trop trop trop. Sa jàngat ci loolu lan la, Oustaz?
Waa, ndax sëy bu njëkk kilifteef fa ko laloon ak jaamu Yàlla. Sëyu léegi intérêt ko lal ak dëgër bopp.
Nga ne sëy yu njëkk yi?
Sëyu njëkk ya kilifa moo ko laloon ak jaamu Yàlla.
Kilifa ak jaamu Yàlla.
Waaw.
Sëy yi léegi?
Intérêt moo ko lal ak dëgër bopp.
Ñaar yooyu de benn baaxul ci, Oustaz.
Waaw, dag maa laaj ma tontu la rek. Bu la neexee ma taxaw, bu la neexee ma dem.
Dama.
Alxuraan laa lay wax de.
Waaw.
Yàlla nee na sëy boo gis ñaar ñoo ko yor, Malick. Yàlla nee na wa jaala, maay def, baynakum, ci ñaar ñi seq sëy, relation bi.
Mawadda.
Mawadda, cofeel, lu ci topp? Wa rahmatan.
Wa rahmatan.
Ak yërmande, cofeel ak yërmande. Mais Yàlla nee na kon ñaari yooyu, kenn ku ne am na boo war a téye. Cofeel, ku góor ki dafa war a am yërmande muy raxma, ku jigéen ki dafa war a am mawadda. Sa borom kër boo ko bëggee di daw ci service am, Yàlla nee na maa xam fi yërmande nekk, maa ko fay roof par force. Waykat bi nee na mbëggeel boo ko doon war doo xam fu mu ne, nekkul ci xel.
Nga ne Yàlla dafa jël yërmande jox ko góor.
Waaw, ni ko téye ko.
Cofeel.
Ni ko jigéen ki téye ko. Yow jigéen ki bëggal rek. Boo bëggee mawaddatan wa rahma.
Wa jaala baynakum mawaddatan wa
Yàlla mooy doxal sëy. Mag ñi, ñun seetlu bi nu am, mag ñu njëkk ñi amuñu ko woon. Xam nga ñun lu ñuy xool? Booy bi mool na de, loolu la ñuy xool.
Rafet na.
Ah, dagg bi baax na de.
Taay fil.
Loolu la ñuy xool, tay fii la de, loolu la ñuy xool. Te mag ñi naturel bi ñu naturel woon mooy seeni itte bariwul woon. Mag ñi daan dem xew bariwul, ci biir dëkk ba rek lañ daan ne, xew ba ca dëkk ba la nekkoon. Kenn ku nekk daan xëy di dimbali sa morom, taawunu alal birri wa taqwa.
Wa taawunu.
Sunu jamonoy tey nag jamonoy defante la ay diw xewam ma de. Xanaa xamoo ne xale yi li tax ñuy gaaw a tas?
Waaw.
Mooy ñoom ñëpp heureuse ménage bee leen sonal, li ñuy taf ci kaw ak fleur yooyu.
Waaw.
Affaire yi ñuy def ci kaw.
Monsieur et madame.
Ak gaz yi ñuy muuroo, seen xarit yi nduróole, looloo leen sonal.
Toog ci diggalal ba ñu lay ñu photo la.
Ñu foto la.
Nga muuroo kol gu weex.
Ñu xanaa xamoon ni sëy bu tas mu ngi déparé ci sa nawle lañ lay jox. Jigéen ko sa nawle.
Luy loolu?
Jigéen di sëy ngeen ko ki ngay sëyal sa nawle la, du sa nawle, sa sang la. Xam nga kan mooy sa nawle? Ki nga bokkal baay.
Parce que arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Mimma xam nga kan mooy sa nawle? Ki nga bokkal baay, nga jomba def lu ñaaw ndax mu lay ree. Sa ndey di am keer, sa ndeyam di bëgg. Mais buñ xësee ba jël jigéen jaamu Yàlla lañ ci soxla, dañ koo laxas, dañ ñaan góor util soxna, jigéen xaaral jëkkër.
Góor.
Util soxna.
Jigéen.
Xaaral borom kër.
Luy loolu?
Parce que góor moo war a tànni, jigéen dañ ko war a tànn si. Valeur bu njëkk ja mag ñi dañoo tumranke woon ci gis góor. Mu ngi mel ni tey ñun ñi nekk ci média bi. Malick, saa yoo xëyee di nga am 20 messages yu jigéen yoo xam ne dañ lay nopp. Est-ce que dañ laa nopp? Est-ce que nekkul ni dañ laa bëgg a tiitaroo? Est-ce que nekkul ni dañ laa fan? Est-ce que nekkul ni dañuy bàyyi ba toog ci biir nit ñi di wane ni am na lu ngeen séqee ñaar? Waa séeri tey looy sol booy dem télé?
Nga yaakaar ne bëgguñ la pièce yi tamit.
Nga ni bula laay sol. Moo tax ku miin sa olof day wax ni ku miin sa wax yeb la, ku miin sa xuloo yeb la. Ñaar yëpp amul. Yàlla demal ci Alxuraan, ñaatoon la xuloog nit ñi? Est-ce que dañoo miin Alxuraan? Yàlla ñaatoon la wax ci Alxuraan? Est-ce que dañoo miin waxam? Da nga naan ku miin sa wax ju ñàkk valeur yàpp la.
Ku miin
sa wax ju ñàkk valeur. Am na góor goo xam ne du saaga. Bis bu tëbee saaga jabaram, jabaram saaga bi daf koy def stress parce que mus koo dégg mu saaga. Mais am na jigéen joo xam ne jëkkëram daf ko yor ci saaga ba bu koy saaga ay ree la koy def.
Parce que daf ko miin ba ëpp.
Waaw, parce que communication bu njëkk ba mag ñi dañ la daan wax ni la sa borom kër dee ko wax nijaay. Xoola nga mer nga kontaan yëpp nijaay ngay wax. Mais sunu jamonoy tey xale jigéen yi papa chéri tur yi ñoo bari.
Papa chéri, maay dadi ku ñu bëgganteel. Papa chéri, maay dadi, bébé, nangam nangam. Xolo bul xuloowee yëpp dañ koy dindi. Bu njëkk ba sëy dafa amoon sutura, lu xew doo ko am. Mais sëyu léegi ci TikTok nga koy déggal, statut WhatsApp yi nga koy yëgee.
Waaw waaw.
Ñaar ñu xuloo, demal statut WhatsApp.
Gaaruwaale.
Boo demee statut WhatsApp, xuloo ba yëpp fa nga koy fekk. Ay waaye sant naa Yàlla bi ma génnee ci sëy bi. Xam nga lu boo demee ci, yaa ngi dem xutba juma.
Waaw waaw.
Imam bi lu muy wax ci xutba bi? Fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsanin jamaa allahu shamlahuma. Da ngeen di ànd ci njekk mbaa ngeen teqalikoo ci njekk. Ci teraanga.
Ak fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maaruf.
Parce que Malick, da ngay gis jigéen, da ngay toog ba ci yàgg, xale bu jigéen bi ci koñ bi nga gëj ko gis. Parce que xam nga lu tax? Malick bi muy bëgg ndaw si, bi mu koy bëgg booba ndaw si daraan sol baa. Malick bi muy bëgg ndaw si dafa amoon jotu teg greffage. Malick bi muy bëgg ndaw si dafa amoon jotu def ay ongle. Malick bi muy bëgg ndaw si dafa amoon jamono, dafa amoon temps def style, lu mu tuddati? Ngay Waaw, léegi ngay dem di dem ba jafte ñëw.
Moo ndeqeef wala?
Waaw, ëmb nag mënta ànd ak sol baa. Ëmb mënta ànd ak yenn defar yu ëpp yi, parce que jafte dafa metti.
Yenn yu xaj.
Waaw kay, léegi nag bu ko defee nga naan kon kii nii la mel. Malick, góor ñi bu yeboo, xam nga bu njëkk ba bu la nit musaana seet si jigéen, da nga koy jox album.
Al?
Album bu am ay photo.
Pour?
Muy seetaan. Nga jëndal ko boisson muy naan. Du loolu moo fi amoon? Léegi nag loolu lañ fi war a jëlee. Jigéen bu la seet seeti defaru, sëlëm ko, Malick.
Jigéen bu la seeti?
De sëlëm ko.
Est-ce que sax jigéen war na seeti góor, oustaz, yëpp?
Waaw, mais xam nga waxin, gis nga nit ku nekk, li ma la wax sànq, nit booy dimbali kuy lab da nga koy fekk fa mu nekk. Parce que tey ñëpp xale yi ñooy seeti góor ñi, góor ñi dañuy seeti jigéen ñi. Dama la wax ni la démb kilifteef dafa amoon.
Waaw waaw.
Dafa am lu nit ñi daan bañ. Lu baax ci laax te baaxul ci kuy seeti waate ci ngoro, muy nëtëri. Xam nga nëtëri?
Waaw.
Soowu nëtëri.
Nëtëri.
Kookan la nga ni Faatu laay seet, ñu la accax nëtëri, ñu dàq la. Parce que boobu kilifteef dafa amoon. WhatsApp baa ngi nii, xale bi day nekk troisième étage di def ak yow appel vidéo, di def lu ko neex, ngay def lu ko neex, bàyyi moom ci suuf ak yaayam yor kurus te xamut li xew. Parce que boobu kilifteef dafa amoon. Tubaab bi day jël rek di ñu renforcer. Xam nga fi mu toll nii bu ñu indil?
Waaw.
TikTok.
TikTok.
Waaw.
Waaw.
Fan yii passé indi na WhatsApp, indi na TikTok, fexe na ba intéressé loolu ko. Laajal li ma la wax, kii dawal. Kii dawal. Tubaab bi manipulé na ko ba wutal ko ñett yoo xamante ne benn bu manqué ci dawalam mu feeñ. Seetu bi ci kanam bu manqué ci sa oto dalay déranger.
Waaw, parce que doo gis.
Seetu bi nekk fële bu manqué dalay déranger, parce que tubaab bi moo ko programmé ba mu nekk ci yow. Sa téléphone boo xëyee suba teel taj wàcc, li ngay njëkk a def mooy taal téléphone xool.
Waaw.
WhatsApp kan ak kan la message. Man oustaz laat, loolu moo ma dal fi mu toll nii.
Dëgg la.
Keneen loolu moo ko dal keneen. Démb dama ni sama soxna, man dinaa bàyyi installé alxuraan ci sama téléphone parce que dafa mel ni amut leer. Ma commencé jëndaat kaamil yi nga xam ne 30 tomb lay doon. Tant que maa ngi koy tiim dinaa mën a jàng alxuraan. Billaahi wallaahi, nit ñi seen dina wàññeeku na.
Dëgg la. Macha Allah, oustaz, nit ñi seen diina wàññeeku na. Oustaz, alquran dafa wax ne fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa rubaa fa in xiftum taadilu fa wahida.
wa sulaasa ala
Noo déggee loolu aay boobu?
Xam nga nit ñi la Yàlla waxoon ca suratul Baqara ni bu leen jëndee sama ay njëggu néew, wa iyaaya fattaquni, ca suratul Baqara, wala tashtaru bi ayaati thamanan Yàlla nee na bu leen jëndee sama aaya.
qalilan.
Nit koo fi gis intérêt lay doon. Muhammad, sunu maam ju baax ju tedd ji nekk Touba, Sëriñ Fàllu Mbàkke, yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom.
Amiin.
Maam Fàllu dafa am ku ñëw ni ko dama bëgg a takk juróomeel. Dafa am ku ñëw ni ko dama bëgg a takk juróom benneel, mun ko takkal.
Juróom benneel la?
Soxna.
Dafa dagan ci islam?
Xaaral ma ñëw. Dama bëgg a takk juróom benneel, sëñ Fàllu ni ko takkal. Am ku ñëw ni ko dama bëgg a takk juróomeel, sëñ Fàllu ni ko bul takk. Mu ne ko lu tax nga ni kay na takk juróom benneel? Mu ne ko parce que maam mun a génn na ci lislaam, kenn dootu ko téye. Mu ne ko man nag, mu ne ko yaa ngi ci sharia, ci ñeenti soxna nga yem, moo tax sharia daf laa tënk. Fan ko takk leen maa taaba li leen lew la ko nga koy firee mina nisaa ci jigéen ñi. Bu ngeen di takk mas naa fexe leen ba am ñaari soxna. Waxul takkandoo leen ñaar de, léeg-léeg dañ koy firee noonu.
Waaw, am na ñu ma dégg ñu koy.
Ah, fan ko takk leen maa taaba li leen lew mina nisaa ci jigéen ñi, mas naa fexe leen ba am ñaar. Xam nga lu tax?
Waaw.
Borom ñaari tànk moo gën a gaaw benn borom tànk.
Borom ñaari tànk
moo gën a gaaw benn borom tànk. Man ak yow bu ñu doon daw, yow ngay capp benn tànk, man mi yor ñaari tànk maa lay gën a gaaw.
Première vitesse ak deuxième vitesse bokkuñu.
Oto dawee première, boo ko defee yàq disque bi. Première day taal oto, deuxième ngay ñaf rof, troisième, quatrième, cinquième bi daal di jóg. Takk leen.
Waaw.
Li leen lew ci jigéen ñi mas naa takk leen ñaari soxna. Wa sulaasa mbaa ngeen am ñett. Wa rubaa wala ngeen am ñeent.
Ñeent, waaw.
Fa in xiftum, bu fekkee ne da ngeen ragal charge, Yàlla waxul tàppet de, bu fekkee ne da ngeen ragal charge.
Da ngeen a ragal
charge.
Financement.
Waaw.
Ñeenti soxna.
Waaw.
Àq di la dal ci ñoom.
Waaw.
Yàgg nga yor ñeenti soxna ba pare du luye.
Waaw.
Boo dewee say doom tumuranke. Fa in xiftum, bu fekkee ne da ngeen ragal charge, aw laa taadilu, wala bu ngeen amee ñaari soxna doon naafiq, yéen a taal seen kër, fa waaxida, yem leen ci benn.
Foofu nag oustaz laa gënoon a bëgg a dugg sax. Kan moo war a takk ñeenti soxna wala ñaari soxna wala ñetti soxna?
Gis nga gars yi dañ naan mat ko ak mën ko, ñaar yëpp dañoo war a ànd, benn warul dem bàyyi moroomam.
Mat ko Ak mën ko.
ak mën ko. Waaw, mat ko mooy at yi ak xel mi. Soxna doole yoru ko ak alal, xel moo ko yor. Wax naa la communication ak compréhension mooy doxal kër. Borom kër nekkul ku naqar deret, fu la sa soxna tàggu nga ne ko demoo, da nga koy yolomalal buum gi, wax ko mooy kan.
Ah de, mais oustaz nag yolomal buum gi ci jamono ji moom ànduma ci man.
An kay, xam nga yolomal buum gi mooy lan? Maa ngi seeti sama yaay, nga ne ko loo fay def, kañ nga gëj seen kër? Da ngay toog, da ngay sëy, yaa ngi naqaril buum gi. Sa kër yaa nga jëm, waaw, mais boo demee soxna si bul fa yàgg, d'accord, xale yee tax. Dafa am benn waay boo xam ne dañu ko ndaw si boo ko takkee di nga am problème, parce que ndaw si du toog, jigéenu mbedd la, day dox rek. Waa ji tabax benn kër, benn néeg bu yaatoo yaatu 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 yaatu. Ibbi buntu fii, ibbi buntu fee, ibbi buntu fii, ibbi buntu fii, ibbi buntu fii. Buntu yëpp benn bu nekk am caabi, mu dajale caabi yëpp ci guddi gi ni soxna si ñëpp nee nañ ma dox kat nga. Bëgguma laa tere dox, nit ñi di dox di dox di dégg lu ñaaw sunu diggante. Pour ma suturaal la téere ci kër gi, caabi yaa ngoog, pour boo bëggee dem dem yomb la, foo ibbi da ngay dem. Loolu fa dëj soxna si.
Loolu fa dëj soxna si.
Muy communication.
Kon communication dafa bokk ci sëy.
Mais mooy doxal sëy. Sëy da ngay gis jëkkër ak jabar yoo xamante ni une semaine ça va, da nga def, yaa ngi ci jàmm, ci ñaar ñu bokk benn lal. Xam nga waxtaan kañ nga koy def?
Waaw.
Jamonoy mbégte. Nga naan ko bi ñu xuloowee keroog de def nga erreur. Erreur bi nga def ma sañoon doo ko defati buñ xuloowee. Man ak yow kese ñoo nekk ci kër gi. Gis nga sëy, saa yu coow amee na jëkkër def premier pas, parce que Yàlla dafa bind jigéen kersa.
Xanaa moo tax kon bu am na fasi moo xam ne boo ko defee jigéen, sariya daf lay sant nga bàyyi ko ci biir kër gi mu jàpp fa yedd, mun na am balaa ñu dajee jax ngeen xaw a mbëkkante, xaw a miinante waat ak yooyu.
Ma dolli la ci lislaam nee na.
Parce que foofu boo xoolee sariya dafay wax ne ki ñu fase mu toog war a jàpp idda foofu noonu, bëgg nañ ci moom sax maanaam muy sañse woo.
Waxal nga ma ko, loolu laa la bëggoon wax. Ba pare di tëdd ci lal bi waa ji tëdd.
Waaw.
Di tëdd ci lal bi waa ji tëdd.
Xanaa ko bu mos a tànki laal.
Waaw, mais déggoo Alxuraan, askinuhunna wala tudaaruhunna alayhinna.
min haysu sakantum li tudayyiqu
Olof dafay wax ba am solo. Olof nee na borom jaal moo neex a jàngal yuut.
Borom moo neex a jàngal Waaw.
jaal yuut. Borom jaal mooy kii laaj. Xam nga xale yi li leen sonal léegi Malick mooy ku jug da ngay dem ci média bi, borom xam-xam boo koy laaj da nga yónni borom xam-xam. Mais yónni benn faatu kinne fële, mu ñëw ci borom xam-xam ngir wut buzz di ko laaj. Borom xam-xam da nga yónni borom xam-xam ci moom pour seen waxtaan mën a tolloo am mustawa.
Dëgg la.
Mais di yónni koo xam ni man ku ma ñëwal ci média ma yëndu, mu nekk koo xam ni leer na ma ne li ma lay wax mënoo ci wax, dinaa ci gàntal.
Jërëjëf.
Mais oustaz, dégg nga aaya bi mu wax léegi, mais takk leen.
Askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum.
Yàlla nee na dëkkal leen leen fi ngeen leen dëkkal. Mais yombatul de. Fii gisuma fi, fii Sénégal kuy fase soxna bàyyi ko mu jàpp idda ci kër gi. Ñenn doo nga koy def mooy am jabar ju dem ba nga xam ne amatul fu mu jëm te leer na romb na 40 ans jëm 50 ans, nga isolé ko ci kër gi ba ko fi. Turu soxna rek waaye nekkatul soxna, parce que doo fanaan néegam, du joxe kay. Mais fase jabar bàyyi ko ci kër, gisatuma ku ko fii def, même bu la ko sharia mayee, mbokki soxna saay ñëw jël si soxna si.
Macha Allah oustaz, kàddu yi am na solo trop trop, macha Allah, tabarkalla tabarkalla. Mbokki téléspectateur yu Dak Médina, ni ñu leen ko waxee woon, oustaz Mouhamed Mbaye lañ àndaloon. Macha Allah oustaz, xam naa balaa may kii rek ma jox la nga tàggatoo rek mbokki internet yi ak mbokki Dak Médina.
Saa yu may daaneel damay wax ni
Lan ngay ñaanal nag waa Dak Médina tamit?
Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen sutura. Médina ni turu Médina barkeele ca Médinatul Munawwara, Yàlla na ko Yàlla defal seen télévision bi.
Allahumma amin amin amin.
Match boo gis du commencé ci 1-0, 0-0 lay commencé.
0-0.
Après ñu dem ba mën sa morom duma. Ni mu commencé ci 0-0, Yàlla na ci Yàlla def leeru barke.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla ni koor barkeele, Yàlla na ko Yàlla barkeele noonu. Ni Médinatul Munawwara nekkee sangu dëkk yëpp ci leer, Yàlla na ko Yàlla teg loxo Dak Média. Médina nag dëkk la boo xamante ni tey jii dëkk nitu Yàlla yi rekk fi doon daje.
Waaw.
Mu tudd na fi tur bu nekk, Tilleen la fi tudd. Tudd na fi Médina, tudd na fi, am na sama tur bu ma sam papa daan faral di wax, kaay findiw. Ca jamono jooju kaay findiw. Medina tur la xam ne sama papa, sama mag yëpp Riset lañ juddoo, Angle Blaise Diagne. Man rek maa juddoo Yëmbal.
Jërëjëf.
Tabaarakallaahu oustaz, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla yokk sa sutura.
Jërëjëf.
Maa ngi ñaanal ñi nga àndal, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen.
Jërëjëf.
Di daanale sama ñaan la maam Abdou daan wax bun musaana dugg ci koor, fi nga ma joxee moo gën a neex. Mooy 14e jour. 14 mooy turu yonent bu ñuy wax Taaha.
Taha.
Ta 9 la, ha 5 muy 14. Taaha di 14 yooyu moom la yonent Yàlla Muhammad feebar doogu wuyu ju boromam. Laajee ñaata fan la feebar, waxal ni 14 jours la feebar. Mardi la feebar, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mu daal di dem. Man kooku rek laa bëgg, bu ma sañoon kooku rek laay waxtaane. Boo duggee université, kenn ku nekk dafa am faculté boo nekk, ñii faculté médecin, ñii leneen. Man ci faculté Ndiol Màkka laa nekk. Taqabbalallahu rabbuna si daawatana mimma nuhibbu bihi bi jaahi yasin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateur ak mbokki internet yi, gis nga ko, Oustaz Mouhamed Mbaye lañ dalaloon. Macha Allah, waxtaan bi am na solo lool. Oustaz, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah, ñu bare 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 yóbbante nañ ma si yow na dañ la bëgg trop trop trop. Macha Allah. Mbokk yi, kon xam naa fii la ñuy am rek ba suba incha Allah. Lu ci leer ci suñu borom la, lu ci leerul nag ci man mii la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان